Ci wàccaayu Tabaski édition 2022 bi, soxna May Mbàkke bintu Serigne Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaax amal na bis boo xam ne journée sociale la woon, maanaam dajale mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo nekkee ci Ndindi, doon leen jàppale ci tabaski bi. Mu jël lim bu takku ci ay koppar def ko ci ay enveloppe, jàppale ko jigéen ñi nga xamante ni moom jàpp na ne daf leen war a taxaw saa su ne. Lim leen jox nag nekk somme bu am solo boo xam ne jigéen ñi mën nañ cee jàpp ci tabaski bi, mu fàttali leen ay buntu. Jëf ji nag rëy na ci mbooleem soxna yi nga xam ne bénéficié wu nañ ci ndimbal gile, ndax xaaruñ ko woon, te it lim bi nga xam ne moom la leen jox, macha Allah, takku na lool. Journée sociale bi mu ngi ko amaloon ci aljuma ji dëppoo woon ak le 8 juillet 2022 ci Ndindi.
Ku ci ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di ñaan ñëpp yàlla nañ ba fekk ko ay at yu baree baree bari ci barke Sëñ Fall. Sëñ Galas Kaltoom nag moo ñu woowoon rek bu ñu jox ndimbalu tabaski. Lii ndimbal rek la, ndimbal rek la pour ñu dimbaloo ko ci tabaski bi. Léegi nag ñoo ngi ñaan ci lii ñu jëm, dañoo bëgg ñun ñëpp ñu maasoo jàppale ko. Su ko defee, ndax sëñ Galas Kaltoom ci dëkk bi la dëkk, soxnaa nit ci dëkk bi la dëkk, ñëpp xam nañ ko. Bu ñu booloo ñun ñëpp jàppale ko, bu soobee Yàlla ñun ñëpp dinañu dimbale ñu liggéey. Te xam ne moom waa Touba moom liggéey rek lañ bëgg. Bu ñu booloo ñun ñëpp ñaanal ko rek ci barke sëñ Fallou, mu am lu mu bëgg ci dëkk bii, ñun ñëpp suñu ci affaire dana baax. Jërë ngeen jëf.
Nuyu ñi nga xam ne ñoom la fi sëñ Galas yebal ci ñun, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Galas nag lii mu def yàgg na koo def, du tey rek la njëkk mu di ko def ci ndimmal, ndax daana def lu baree bari ci ay social ci dëkk bi. Kon bu tey demee ba Tabaski jot mu ñëw ne waat damay defaat beneen social, kon ñun sant rek lañ ko war a def. Cant gi nag dafa jël boppam bëgg a defar dëkk bi. Dëkk bi sax defar woon na, waaye dafa am lu mu ci bëgg a yokk. Loolu mu ci bëgg a yokk nag, ñun ñii ñoo ko ci mën a jàppale. Te nin ko ci mën a jàppalee mooy ànd ak moom ci lii mu bëgg ak fii mu jëm. Fi mu jëm mooy fan? Mooy élection yi nga xam ne fii leen jëm, mu bëgg a jiite liste bi, bëgg koo gañe. Te nag bu leen xool ci ki mu àndal, moom jëmmam ngeen di xool ak ndimbal yi nga xam ne daana ko def ci dëkk bi. Ngeen war a xam ne moom bis bu jotee dëkk bi, ndimbal loolee di ngeen ci gën a jot. Ndax kat ku la dig añ defal la lii, bés bu ne laa naa la jox reer, war nga koo war a mën a gëm. Ndax gis ngeen jamono ji ni mu mettee. Kon ku la woo ne la kaay ma dimbali la ci tabaski, xam ne kookee bëgg na laa boole. Kon nag damaa bëgg ngeen àndandoo jàppale sëñ Galas ba mën a jot ci ndam li nga xam ne ci la jëm, ngir bëgg koo gañe, bëgg a defar dëkk bi, ngeen ànd ceeg moom. Kenn ku ci nekk nag soo delloo na nga woote ca sa biir koñ, sa mbootaay nga xam ne moom nga bokkal koñ, ngeen di café wala ngeen bokk bale wala ngeen bokk, ngeen àndandoo waat booloo waat ngir jàppale sëñ Galas. Ndax koñ bu ci nekk am nga koo fa bokkal mbootaay wala koo fa bokkal di bale wala koo fa bokkal di def dara. Ngeen àndandoo def réunion. Su ngeen woowee soxna May dina ñëw yónnee kenn mu ñëw seet si leen. Ngeen àndandoo jàppale sëñ Galas ndax mu mën a gañe dëkk bi. Doomu dëkk bi la kat, te sëñ Fallooy maamam, sëriñ Tuubaay maamam, te keneen ku ngeen jox seen carte rek wëcc ngeen ko. Jox ko nag sëtub sëriñ Tuubaa bii moo gën fuuf di ko jox keneen. Man de soobu naa ci moom, xaw ma nag yéen ndax soobu ngeen ci sëñ Galas, ndax soobu ngeen ci sëñ Galas. Man de soobu naa ci moom.
Bés bu nu mel mu dara jaalee ko woon borom këram di Serigne Galas Kaltoom, mu yebaloon fa délégation bu takku boo xam ne ñëwoon nañ fa représenté ko ci journée sociale bi le njëkkati fa ay kàddu yu am solo, santaat soxna May Mbàkke ci jëf ju am solo ji nga xam ne ñu bëri war nañ ko cee mën a roy. Noonu it lañ ñaanee élection législative yi nga xam ne moom lañ dënmal, Yàlla may leen ndam ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba. Ci jotaay bi nag am nay kàddu yu am solo yoo xam ne jot nañ ko fay yëkkati.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, tey ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom dolli ko fee yàggal te wéral ko, di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba gépp. Waaye ñi ngi ñaanal nag borom att bii di Serigne Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak njabootuk Serigne Fallou gépp. Waaye di nuyu tey siyaare tey delloo njukkal Borom garab gu tedd gi, garab gu sedd gi, garab gu barkeel gi ñu toog tey, mu Cheikh Abdoul Karim. Te ñaan suñu borom yokk ko fee bàyyi te yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootam gépp, barkeb Cheikhul Khadim. Di jottali am nuyoo nag bu tedd bu jógee ci kilifa gu baax boo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, muy Sëriñ Fàllu di Sëriñ Galas Kaltoom. Mu jël nuyoo bu sell nag mboole koog man, maa ngi mbooloo mu tedd mii mu àndal, Sëriñ Madické Diang ak Sëriñ Iba Sall ak Sëriñ Assane Kébé mais doon ñoo xam ne ñoo koy jàppale ci wàllu liggéey bi. Sore woon nañ lool, waaye léegi la mu wone ma naa leen woo ñu ñëw ànd ak man fekk si jotaay bii. Di wax ne lii nga xam ne moom la soxna si jëmmal fii tey, nga xam ne mën naa wax ne lépp initiative boppam la. Dafa baax te bëggub sag rek di ci tudd Sëñ Fàllu, waaye lépp moom mii toog la. Ndax it de foo mas a gis góor gu baax taxaw, jigéen ju baax ju dëgër ma ngi ci wetam. Moom mii nag ba sëñ bi jógee jëm ci lii mu jëm tey, te loolu sax danaa ci am lu ma leeral. Bu ñëpp jàppale ab politicien la wala day xëccoo ay ndombay tànk, déedéet, du politicien, xëccoowul ndombay tànk lu munta ñàkk. Lim am wala lim doon wët lépp sëñ Tuubaa defal na ko, lim doon wët lépp Cheikh Mamadou Fadal defal na ko. Waaye nag dafa am foo xam ne fi la réew mi toll, àdduna toll fi, mu xam ne war naa mën a jug sol mbubbam dugg ci biir askan wi, laaj wàllam ci loo xam ne bu ci jotee dana mën a taxawu waa Touba, taxawu njabootu Touba gépp. Moo waral lii. Loolee nag ba mu ko wootee wala ba mu jugee jëm ci kenn jiituwu ci soxna May mi, moo waral mu ne woon tey dana wët tuuti ci aw ñaqam ci la ko yàlla may, mu woo ay mbokkam, ay mbokki taalibeem, ay taalibeem, ay xaritam, ay soppeem, ngir bu ñëwee mu partagé wu ko ak yéen. Leen wax ne bu sañoon mbootaay yëpp lay boole financé, mboolem mbootaay jigéen ju nekk Touba rek dana la fekk fa nga nekk, jox la loxo, laaj la sa soxla, bu fekkee dafa laaj financement mu def ko. Waaye nag xëy na du mën a financé mbooloo yi yëpp wala mbootaay yëpp, waaye daal bu leen dajaloo dana xool mbootaay yi nam toll, mu xool lam ca man, lam ci mën a jël akus néew ci aw ñaqam financé leen ko incha allah. Te loolu laataa ñu yàgg ci élection yi lay doon. Kon incha allah rabbi na ngeen ci bàyyi xel te ngeen booloo, ngeen xam ne lii nga xam ne moom lañ jëm yéen a ko ci mën a jàppale. Ni ngeen ko mën a jàppale nag mooy carte yi ngeen a yor te mën a voté. Ku ci nekk na xam fi mu voté, moo xam bureau de vote bi mu voté dafa sori wala dafa jege, waaye bu mu ko taayal, ndax loola muy jug jëf ko lu mu néew néew, jéem a delloo njukkal Sëñ Galas la, jéem a delloo njukkal soxna May la. Kon nag waaw, kon nag su ko defee loolu rek moo doonoon solos waxtaan wi. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm te di leen baalu ak baax, tey tuub bu baax a baax, di sant it góor yàlla yi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw te fu soxna si jógee ñu topp ci ginnaawam taxawu ko ak yaay faal yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.